Ok, waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que ni sama vidéo bi fekkaan na leen jàmm. Mais kon naa ko une fois di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne yéen door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi, mais aussi des fois damay waxtaanee série Von Produit, série Xaalisoo, série Bété Bété, série Timis. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen rek sama gars yi, li ma def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga jot sama information. Waaw, ñun ñu at fi rek ñu waxtaanee ko série Xaalisoo. Ñu ngi ci épisode 57. Ñu bëri seen gis ngeen sama gars yi guddi yi fan la série bi toll. Suñu duggee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen guddi yi moom Ndiawar Diagne mi ngi ci ay fitna yu doy waar. Suñu épisode bi passé, soxnaam si lu yaay Ndiawar Diagne doon wax yëpp, mu naan Ndiawar Diagne gis na ko ba mi ngi ko doon ñaan baat et tout. Mais yéen a ma gën a xam soxna soosu moom, ñun ñëpp xam na ni Ndiawar Diagne du ko mës a bàyyi mu dem, mais ak lu mënti xew soxna si day génn sëy bi moom, dañu ko téye parce que business la woon. Yéen ñëpp gis ngeen ni depuis mu échangé contrat ba léegi dafa changé. Léegi sûrement dafay génn ci kër gi dem. Léegi d'ici peu de temps dinañ gis conséquences yi mu nar a def ci biir business Ndiawar Diagne. Waaw, suñu génnee foofu ñu dem ci As Diagne. Gis nañu situation mi ngi commencé bëgg changer parce que léegi il paraît que sax affaire bi nga commencé am ay investigation, police dugal na ci loxoom, gars yi mujj nañ découvrir ne que dépôt bi dañ ko taaloon quoi et tout. Waaw, sûrement fu ñuy mujjee dinañ mujjee teg loxo Khadija quoi. Suñu jugee foofu noonu, Amath Ndaw, gis ngeen ni guddi itam mi ngi ci ay difficulté. Ndekete yoo durant tout ce temps là xaalis bi mu doon jël di ko jox Khadija yëpp, mun naa ni ci compte bancaire nit ñi la doon sàcc quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, ñëw ñu waxtaanee ko Choumi TV. Di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen sama gars yi bu leen ko fàtte bés. Ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci à chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen di aimé, da ngeen di commenter di filmer. Choumi TV di leen remercier ci loolu, dina wax ni vraiment awma seen fay. Waaw, Choumi TV di leen souhaiter aussi une bonne fête de Korité, di leen wax ni suñu weeru koor gi ñu génn, lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci rek, yàlla nañ ko yàlla suñu borom defal, te aussi ñu koy tee ay déwén yu bare bare incha allah. Waaw, ñoo fi rek ñu waxtaanee ko Xaalisoo épisode 57.
Man ndaw xanaa moom sone na laa foog.
Xam naa ndaw doo ma wari yow police la war nga naan Amath Ndaw.
Waaye yow As, lan ngay wut fii? Yow néew ma la woon ba ma la soxlaa dinaa la woo, lan nga? Waaw, dugal dugal.
I used to say, if I hear AI one more time, I'm gonna lose it.
Ouais, sincèrement, je suis pas surpris. Man, je savais depuis le début que ni seen jànk bi Khadija moo teg moom deal quoi. Sincèrement, je suis pas surpris.
Yow lan nga ñëw nga toog. Yow toogal ne kii lu ko def nii. Yow néew ma la woon bu ma la soxlaa man dinaa la woo téléphone, wala yow boo ma soxlaa woo ma téléphone. Lan nga fi wut?
Ta Khadija, ta Ana moo ma dàq.
Dàq? Yow la nga def ba Ana dàq la? Man Asi, Asi da nga réglé wul, Asi da nga ëppal. Asi ne woon naa la nga réglé, nga correct, def yëfi nit. Leer na ma ne fa nga nekk di rappi rappi booy wax ak man téléphone di am nooy de ba ñu xam ne man ngay waxal.
Ta Khadija, man réglé naa de. Mati Rose ak Anta ñoom ñoo ma teg piège. Anta moo ñëw ci man mu ne yow wax nga ko ni yow yaa ma yoon ci biir kër gi. Ndekete ñoom dañoo nekkoon di ma nax ba ta Ana fekk ma foofu noonu dégg lépp, dóor sax def na ma ko.
Non non non, vraiment Asi nag vrai dof nga. Yow man nan laa lay waxee ne la lii may def ak yow, man ak yow ak yàlla bu ko kenn xam, may retourné waat di wëlbatiku naan dama koy wax Anta wala ma koy wax qui que ce soit. Yow mënu war a am xel ubbi sa bopp bi def ci ndox.
Waaw, man taa Khadija, man lan laa ci xam? Ndeysaan, maa ngi ni aw ma fu ma jëm, damaa bëgg nga jël ma sa kër gi ma liggéey.
Xaaral jël nga liggéey.
Yow kii déjà rek fan yi mi ngi am ay problème moom ak am andaw mi niga bi yoratul dërëm, nga naan ñëw liggéey. An ngay liggéey? Yow kii ay jafe-jafe mi ngi door a tàmbali de, kii mi ngi door a tàmbali ci ay problème nga naan ma liggéey. Kii
Man maa damaa soxla jànk. Xam nga lan la Asi, man soxlawu ma jànk, man mënu maa jël kenn.
Wàcce ko, wàcce, wàcce, ndànk ndànk, waaw kay.
Sama tey.
Dafa sori. Massa massa, non non non, xoolal. Wàcce, massa massa, ndànk, massa, wàcce ndànk.
Damn, c'est que man nag Choumi leen rek laay ragal quoi. Mooy su épisode bi passe ngeen di seen jànk bi dafa ñëwoon fekk leen ñu toog ñoom ñaar di waxtaan, moom ak Ana, moom ak kii nu mu tuddati waaye fàtte naa tur bi, moom ak xale bu jigéen bi rek, ñoom ñaar ñu toog ci salle bi di waxtaan. Seen jànk bi Khadija yónni ñëw di seet seetlu torchon laal biiram. Jour boobu noonu ba mu ñëwee di chronique, dégg ngeen ma wax leen ko ne Sénégal lu ci bëri mystique la, te ci biir série bi Khadija rôle la day incarné benn rôle boo xamante ne lépp ci wàllu sëriñ la ko teg. Mais est-ce que tamit du Khadija dafa yëg ni dafa ëmb mu ñëw pour tuuraat ëmb bi? Sûrement seen jànk boobu noonu lox ëmb boobu noonu mu jëloon raay ko ci biiram bii. Man ba fu ñuy mujjee ragal naa ni kii ñàkkul doomam bi wala mu ñàkk bakkanam sax, man su mi dina ma jaaxal.
Massa, massa, massa. Waaw, massa, waaw, xool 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 téye fii, téye wàcc wàcc benn tànk, waaw. Yéen jàmbaar.
Man la ki kan la? Sama day wala lu xew bi Mati, ça va? Waay massa massa massa, kaay kaay, lii kan la? Li nga woo ma. Ah oui, ça va, ça va.
Xaaral ma xool fii lan moo waral affaire bi, man affaire bi xaw ma jaaxal naa fii un peu surpris. Jéem a déglu fii xool ba.
Ba tey massa, massa, massa. Anta tëj bunt. Massa.
Waaw, sûrement ñu koy yóbbu hôpital quoi.
Yàlla gi, Yàlla gi.
Bàyyi jooy, bàyyi jooy.
Waaw xanaa Khadija, même boo soxlawul jàng nga jël ma ci kër gi parce que yow yaa tax ñu dàq ma.
Waa léegi pour lan? Xam nga lu ma bëgg? Nga génn ci bit dem uti liggéey. Du dangaa uti woon liggéey ba daj ci ñoom, demal uti waat liggéey, ut feneen foo daj.
Taa Khadija, yow ndeke yow vrai baadoo la nga yow.
Waaye mais Asi, yow réew nga de, yow yabaate nga de.
Taa Khadija, yaa ma gën a réew. Waa léegi sax comme loolu léegi wax ci sax jeex na. Xam nga lan la? Xaalis bi ma waroon jox, jox ma ko ma dem sama yoon.
Eh, yoruma, mënuma laa jox dara tey jii. Demal heure bu ma ko yoree woo la téléphone jox la ko. Te fii bu fi tegal sa tànk, jógal nga jàq ni ci biti.
Dew ma, jox ma sama xaalis li ñu waxante woon def ko, jox ma sama xaalis.
Asi.
Khadija, ma soog a dem.
Jógal nga génn ci biti wala ma woo léegi ñu la fi yëkkati génn la ci biti, génn sama kër.
Yow bon nga de, yow est-ce que xam nga yow yaa raw Iblis yow?
Eh, xoolal wax jaa ngi bëgg a bëri, jógal Asi nga yomb ma ni génn sama kër.
Jox ma sama xaalis.
Eh, jógal nga génn sama kër. May ma tuuti ma woo ay bande ñu ñëw fekk la fii, génn sama kër.
Taa Khadija, billaahi sama àq dina la dal.
Yow rombal ñi ma nga ma sama àq dina la dal. Moga moga yi muy mel ne wa wuy Asi mi dafa dof wala. Asi mi moo réew te yabaate rek. Téléphone bi moom ku mu doon ninki eh.
Mais moom dafa mel ni moom ñu amee xaalis bëri na de. Dafa mel ni sëriñ bi mu daan woo di ko sant liggéey, sëriñ bi tam mi ngi koy laaj xaalisam. Yow ba fi ngay mujjee, man ragal naa sax xoola kii, je ne dirais même pas sax ñu teg ko loxo yóbbu ko kaso, mais ragal naa mu jaaree fi sax dof, parce que li mu def lépp booy su ko loolu toppee, kii jigéen bu nar a torox la nar a doon.
Ah, ninki man de mënuma laa jël. Ah, man tamit boobu ba léegi dew ma fa ba ma mandaw takkee ba léegi dew ma ci ninki, joxuma ko dërëm te waxoon naa ko ko. Ah, soneel ba dagg du ma la jël de, du ma la jël de moom.
Fi ngay mujjee du neex de, man j'en suis sûr que fi ngay mujjee du neex yow.
Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp rek.
Amin yaa rabbi, amin, amin yaa rabbi. Mbaa yaa ngi noppalu nag?
Waaw, maa ngi dallu.
Ah, il faut nga noppalu moom. Vraiment. Amin yaa rabbi.
Kole. Sama tànku tey yii, macha Allah, tànku mbégte la. Waaw, ndax nag ni nga téyee ndey tuuti, damaa ngi la ciy sant bu wér, ndax bu la neexoon nga doxalee neneen.
Jaru ko woon sax nag, ndax nag keroog ba ma ñëwee kër ga la ma wax ak Alaaji Faal, loolu moo sama waxu tey encore, ndax nee naa la ñii ay xale lañu, xamuñu dara. Te gis nga sëyu xale yi, ñun mag ñi buñ ci jàppul, ah, duñ ci am lu ñu neex. Ndax liñ daan wax naan njabootu kanaara, nee naa leen jamono bii rek la neexee, lii rek moom moo tax man sama devoir rek laa def.
Mère bi moom man gisuma lenn luñ ko mën a critiquer quoi. Yeah, su dee Yàlla dëgg la bëgg, ay goro yu maanaam ci goro yu baax yi la bokk sincèrement. Mais xëy na Ndeye Tuuti esprit xale moo ko jàppoon rek. Ndeye Tuuti tamit c'est la première fois mu dugg ci néegu sëy, c'est très normal, amul benn expérience man.
Say it again.
Bundle and save on
Normal quoi. Mère bi moom amul problème moom, wax dëgg Yàlla. Même sax bu weesoo loolu moom, diggante bi Ndey Tuuti njëkkee ñëw ci kër gi, mu ñëw ci kër gi pour seet si doomam, vraiment chaque jour dafa doon jéem a defar, ah, chaque jour mi ngi jéem a dox luy defar seen sëy ñoom ñaar. Mais xëy na kay Ndey Tuuti moom moo doon problème bi rek, esprit xale moo ko jàppoon rek.
Baye Moulay. Jéy.
Ndiawar Diagne.
Jéy.
Ndiawar daal, man jaaxal nga ma daal.
Lu xew?
Yow lu toll na tudd Seydou, muy tudd doomam tey.
Waaw.
Doomam bi nga xam ni moom la am ak May.
Waaw.
Yow nga waroon fa jiitu.
Waaw.
Dalal gan yi, mais nga toog fii ci biir kër gi naan ma Père Moulay. Yow ban façon nit nga? Mais Ndiawar, jaaxal nga ma quoi. Moi j'ai cherché à te cerner, mais je n'y arrive vraiment pas quoi. Mais c'est pas possible.
Nga Baye Moulay.
Hein?
Damaa bëgg nga déglu ma baax.
La laay déglu.
Ndiawar Diagne am na lu ko doy. Sama jabar ji xëy na mes dem. Xaw ma fu mu dugg. Woo naa la ne la demal nga seeti li ma ko nga lànk toog.
Waaw, yow sa jabar ji ce n'est pas une priorité. Sincèrement quoi, sa jabar ji du priorité. Sa jabar génn na dem tey, même bu fekkente ne Seydou day tudd kay, su fekkente ne da nga génn ci kër gi dem di wër sa jabar, doo ko mës a gis. Mais tudd Seydou bi moo gën a doon priorité parce que benn jour la, benn jour la ci dundam. Sa propre frère du tudd doomam kay, ñoo nga jéem fa teew ba pare. Léegi soo fa jógee après sooy dem nga lijjanti sa jabar jee, nga lijjanti ko. Mais kee moom bul sax perdre sa temps, kee dootul mës a ñëw sa kër gi. Soxna see kee lu mu bëggoon am na ko, mooy nga signé contrat bu baaxul bi, signé nga contrat bu baaxul bi. Sûrement d'ici peut-être en dina la ruiner quoi. Mais bu fekkente ne am na ku lay sauver, j'en suis sûr que ni sëñ Moulay mii lay doon, parce que jour boobu noonu jëloon na contrat ba photo ko. Léegi sûrement bu ñu ko yóbbee ci justice, suñ ko yóbbee ci yoon, you know what I'm saying, mën na génne photocopie bi, mën na génne photocopie pour wane ni que contrat bi leen la signé la woon. Mais sincèrement yow Ndiawar Diagne, yow fi nga jëm, man je sais que ni fi nga jëm narul neex.
Bàyyi ma rek ma di jël sama bopp, man taluma yooyu, taluma ko, taluma ngénte.
Lu toll na tudd Seydou.
Waaw, lu sama fu rek, lu sama fu. Waaw, ku sa jabar dem di nga xëy demee tudd.
Moulay.
Ah.
Dem ngeen ba ñëw.
Aja naa génn mes dem, xaw ma fu mu dugg. Ah, man.
Mais yaay joor.
Ah, wax man ki ñu ko tijji rek laa bëgg xam man.
Dem nañu ba ñëw. Mais gàcce laa fa jëlee parce que teewul, parce que moo fa doon teew.
Waaw, Baye Moulay. Ah, sama jabar ji xëy dem, xaw ma fu mu dugg dem. Man damaa tal ay ngénte, Baye Moulay.
D'accord.
Damaa déglu Baye Moulay, damaa bëgg nga déglu ma yedd. Yërëm ma ko gën. Dégg nga li ma wax?
D'accord. Léegi yaay joor, wax dëgg Yàlla man dem naa ba ñëw. Mais bég naa loolu ca la ma fa fekkee. Xam nga kan la tudde doom ji?
Waaw.
Buri Fall.
Buri Fall.
Buri Fall. Buri Fall sa bos. Yaayu xale yi.
Macha Allah.
Ah, Buri Fall la Seydou tudde doom ji.
Waaw.
Fii nag la Ndiawar Diagne di jaaree nag geen yow mbaa do xaru sax yow. Buri Fall. Ay Seydou. Sûrement dina fi jéem a comprendre naan ay man Seydou bàyyi fi sama yaay ji tuddee Buri Fall. Booy xool sax yaayam ji daf cee kontaan. Sooy xool yaayam ji dafa kontaan ci li mu ko tuddee Buri Fall, parce que tamit Buri Fall daf ko koo ji de. Mais man j'en suis sûr que ni que Ndiawar Diagne du mën a dégg loolu, parce que guddi yi moom dafay xeex ak Buri guddi yi, you know.
Moom la ko tuddee. Loolu ne lu rafet la.
Man daal ku ma dara sama kër la ma dal.
Lépp doo fay.
Ku yëpp sama kër la ma dal.
Loolu daal.
Déet, ata ata ata, Baye Moulay, may wax. Seydou wan na ma nag tey jii nag sama noon dëgg la. Ndax déet, Buri sama noon la. Bu jëlee Buri Fall dem tudde ko doom, ma tas ak Buri Fall mu dem tudde ko doom. Ah, kon Seydou nag moom may noonoo nag.
Eh, ku la defal lu baax nga fay ko lu baax.
Ba pare mooy yaayu xale yi.
Loolooy dëgg.
Mooy yaayu xale yi. Loolu kay lu Waaw.
Xanaa sa yaay. Ah, moo li fii toj tamit. Ah, lii de la Seydou def.
Yii, am nañ xew.
Waaw, mu doy.
Papa Seydou sama yaay la tuddee doom.
Moom la, lii la ma, lii la def.
Tuddee.
Ku la
Loolu c'est une bonne décision.
Man Ndiawar Diagne dama rey
Rafet na lool. Dëgg Yàlla.
Gis nga yow, damaa bëgg nga régler. Dégg nga ma la wax, nouvelle bu rafet amu fi. Dégg nga li ma la wax, yow moom bëgg juddoo ba te yàgg sa ndey rek. Te doom bu jigéen daa war a nekk ci kanamu baayam. Dégg nga li ma la wax, te nga téye sa tànk foofu nag. Dégg nga li ma la wax, ah. C'est tout.
Ndiawar Diagne, yow lu ma la bëgg wax dama koy xeeb. Barki Rasul. Yow say problème mi ngi door a commencé, Ndiawar, say problème mi ngi door a commencé. Mais ma déglu sama mère goro yi après ñu avancé. Fii moom xam naa du ma fi yàgg.
Tuuti yaayam. Noo def?
Yaay, yow doo ñëwee ba fii ba pare waxoo ma dara.
Man.
Ak kañ nga ñëw?
Man.
Biir naa.
Noo def? Dellu ziar.
Maman.
Yow kañ nga ñëw? Da ngay ñëw ba pare waxoo ma dara.
Man indi woo ma fi de.
Ku la fi andi?
Man Kolle laa seet si, seet si wu ma la de.
Ah, noonu la.
Waaw. Waa lu
Ak seen papa?
Sa papa ma nga fa.
Papa ji da ngay
Mu si jàmm. Papam doo nga ko intéressé.
Doomu papa la.
Kese kii.
Doomu papa la.
Moo tax it mu ngi noonu. Moo tax man nag seet si wu ma la. Bàyyi ma lum laa seet si.
Ah waaw.
Ak Kolle.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Yow da ngay wut foofa.
Ah.
Mais nag maman, mënoon nga toog nag ñun ñu ñëw. Comme ça ñu ziar si la nga mun ñu ñaanal.
Ah, xam naa ne sëy moom fii lay jaaree rek neex quoi.
Ah déedéet, ma ñëw ak ngeen ñëw yëpp benn la.
Dëgg la.
Parce que comme dama ne maa gën a oyof rek tey.
Seen diggante bi moom Jaar na fi rek Defaru na quoi seen diggante bi.
Naa ñëw.
Loolu moo am solo.
Waaw, man
On top of your long term financial goals,
Ma ne koy seen diggante ñoom ñaar bu ñu naa defaru quoi, loolu rek moo ci amoon solo. Ko ci ndey duuri esprit xale nag moo wér, mais man moom Ndiaw Diagne moom bàyyi Ndiaw Diagne, man j'en suis sûr que ni il va regretter quoi. Ndiaw Diagne dina rëccu lu bare bare sax ci dundam, billaay wallaay, lu bari dina ko rëccu.
As fast as they do.
Damaa ba xam sax ku mu bëgg mu tudd.
Fan lañ ko xewee? Xanaa du sama kër.
Yow bàyyi sama.
Soxna rek leel. Attends.
Man daal Ndiawar jaaxal.
Ah waaye yow.
Eh, taxawal, man lii moo ma ñor. Xoolal ma message bi, kooku fu mu toll. Ki may xaar daa am ko may xaar, xoolal message bi mu wax.
Kon lii daal moo tax ñëwuloo ci tudd ma.
Waaw, dama ne ci yitte, dama ne ci yitte.
Choc.
Ay tudd sama yëpp.
Tuddum xëy moom mënoo koo xam.
Waaw, mu ne.
Bon yow.
Papa, yow moom xanaa nga doon changé banque.
Dama la changé.
Banque.
Buri kii sax, attention, yow dama ne damaa bëgg nga déglu bu baax.
Ba fa ñuy mujjee, waa ji dafa ruiné banque bi, dafa ruiné compte bancaire am. Sûrement Ndiaw Diagne dafa signé un contrat buy wane ni que waa ji ñoom ñaar ñoo seq business, léegi jox na ko autorisation pour mu am accès ci compte bancaire am pour di déposer xaalis ak di retirer xaalis. Sûrement transaction buy waa ji génne ci banque bi, moom la ko banque bi yónnee message noonu ci texte message. Sûrement ruiné nañ compte banque bi. Man, tu es foutu mon frère, yow yàqu nga yaxet.
Bi may wàcc daa am ku ma jox message, ku ma woo ne ma mu ngi ñëw. Xoolal fan la localisation boobu toll. Man lii laa wax, waxuma ay waxi banque.
Papa, xanaa kooku yónneegu la localisation bi de, parce que lii notification banque la.
Waaw.
Yow da ngaa signé ay ordre de virement.
Ordre de virement maanaam mooy lan?
Li may viré.
Li may viré.
Ordre de virement.
Papa, sa compte 13 500 moo si des de.
Sa indi nga sa reewande gii yàgg nga ak moom, man duma sa morom, man sa baay laa. Dégg nga mu la wax? Déedéet, ndax yenn yi reewande la. Ndax boo téye sama téléphone naa ma ay 13 500 moo des sama compte, soxna kenn du fooyee sa baay.
Papa, yaa signé ordre de virement, xaalis bi transféré nañ ko sa compte, 13 500 moo si des.
Ban xaalis lañ transféré? Bàyyi mu lay xoolal ma, bàyyi mu lay xoolal. Kii reewande bi yëpp.
Yàlla ci xaalisam bi. Banque bu ne mu génne ko fa toxal ko feneen.
Mu ne.
Kii.
Mais comment est-ce que ça c'est arrivé? 13 500 moo ci des, comme tu dis. Effectivement, soxna, elle a raison, hein.
Abal, abal ma, abal, abal.
Ñaata la yow?
Ah, may leen ma, may leen.
Mais attends, mais
Na may ma woo sama banque rek, ma woo sama banque yi ngeen di wax man ay wax kasaw kasaw la.
Mais comment?
Allo.
Bonjour, monsieur Diagne.
Monsieur Diallo. Waaw, man kat damaa toog nii ba mu yàgg rek ba gis benn message bu ñëw sama téléphone, ñu ne damaa def xaw ma virage, dama viré xaalis.
Oui, effectivement.
Mu ne.
Mooy ordre de virement yi nga signé envoyé ñu ko.
Déedéet, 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 Diallo, déedéet, man si ñëw ma de, aw ma kenn ku may signé, si ñëw ma kenn.
Ah si si si, xaaral ma yónnee la.
Ah.
Fichier yi nga xool.
Yaa yónnee ma ko, yónnee ma ko, yónnee ma ko, yónnee ma ko, yónnee ma ko. Waaw, daa mel ne yegg si na. Coupé, coupé, waaw, coupé, coupé, Diallo, coupé. Soxna, xoolal ma lii, xoolal.
Papa, fii lañ toog man ak sama yaay, ñu ne la léegi du ko jóg nga dem signer ko ay ordre de virement, sa xaalis yëpp yóbbu na ko. Sa compte 13 500 moo si des, papa.
Soxna, indi, indi, abal, xool, xool.
Mais man kay.
God damn. Lii moo tax ñàkk jàng baaxul. Lii moo war a ñàkk jàng baaxul. Gis nga boo nekkee ci àdduna bi saa yi, t'as pas besoin di jàng ba am yenn diplôme yu sori yi. Man sama xalaatu bopp ci man bopp, sama xalaatu bopp, soxlu sax ngay jàng ba ay niveau bac, mais lu mu bon bon dépassé l'entrée en sixième nga mën a lire, mën a comprendre tubaab. Même sax budul sax genre situation yu mel nii, yenn saa yi di nga tukki. Soo tukkee, mais yow doo amul benn, doo am kenn ku lay topp naan ay mi ngi lay traduire li xew soo demee yeneen dëkk. Maanaam àdduna bi doo fi nekk rek naan ay français amul solo, français amul solo. Non, doomu aadama da ngay jàng.
T'as pas besoin jàng pour am yenn diplôme yu kaw yi. Soxlawul nga am bac, soxlawul nga am ay PhD ak ay master ak yooyu. T'as pas besoin, mais il faut nga jàng pour mën a xam, pour xam àdduna bi ni muy fonctionner, mën a lire, mën a bind sa tur. Mais kii mënul sax bind turam, mënul sax bind turam laa la wax, turam ko jox mënu ko bind. Ba pare moom il se croit plus intelligent que tout le monde, bëggul liggéey ak ñi mu bokkal, parce que à chaque fois dafa foog ni ku ñëw day ñëw pour lekk xaalisam dem. Léegi mi ngi nii tey, ñàkk jàng tax na nga dugg ci loo war a dugg. Dëgg la sax que ni nigga bi daf la nax, daf la piège, mais su fekkoonte ne miin nga yoon bi, su fekkoonte ne t'as été intelligent, saa waay doo dugg ci piège bi. Lii mooy problème mu ñàkk jàng.
Xoolal rek, xoolal, xoolal.
Mais li la soxna wax moo am. Fi mu nekk nii compte bi, gis nga fi mu nekk nii li ñu la wan ni 13 500 moo des sa compte bi.
Léegi bu fekkee dafa def loolu, déedéet, léegi deful loolu léegi.
Ah, léegi bu ko deful def ko moom doomu de. Léegi buñ ko jiñ léegi rek.
Mu ne la.
Dama ni la léegi laa la ni.
Waaw.
Def na waaye sa jabar ci la. Ni ma leen fekke keroog di la ko wax.
Waaw.
Nga naa ma yaay maa ko ko sant na ko gan na ko ganale.
Waaw.
Ñoom ñaara bokk dil bi ci la. Nafisatu dalaa ñaan baat ci lu gaaw a gaaw a gaaw te gisuma woon lu fi ñor ba ñu koy màcc.
Ah, doy na waar de.
Waaw.
Yaay, defal ndànk.
Man nag day bett na ma, je ne pensais pas qu'il allait.
Mais man depuis ba ñu signé contrat bi, man xalaatu ma woon sax ay virement yi, ah, xalaatu ma woon ay virement yi nii mu gaaw. Man maa ngi doon xalaat ne est-ce que signé wul ay affaire ci kayitu këram gii quoi. Loolu laa doon xalaat. Peut-être xëy na ce n'est que le début, mais affaire bi mën na gën a aggravé wu nii. Est-ce que tamit ci biir contrat boobu mu signé wul tamit ci biir contrat bi kayitu këram? La ilaha illallah, kon de mu gën a garaaw.
Ay ma woon lay. Maa ngi numéro.
Lay yow doo jot kenn.
Le numéro que vous demandez n'est pas attribué.
Doo jot kenn nga naan lay kay woo.
Ay.
Jotoo ko.
Mooy yow du ko jot. Du jot lay.
Ah.
Ah.
Le numéro que vous demandez n'est pas attribué.
Nga du Naa kook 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 ak tengaa doom yi ñu ko.
Léegi nag bàyyi mu lay. Situation bi nii lañ koy réglé. Nafisatu, xam naa fa ma ko fekkoon ba ma ko.
Waaye doo ko fa fekkaat. Sincèrement yow Ndiaw Diagne, yow dafa mel ni dëkkoo ci jamono ji quoi. Yow tu es tellement farfelu quoi, comme ni ko waa ji waxee, il est vraiment farfelu. Loolu moo gën a waral sax mu doon cible waa ji. Sincèrement Ndiawar, yow nit da ay xool rek, doomu aadama daf lay xool rek sa comportement, xam ni yow kon ay xa nax nga. Yee nit daf lay xool sa comportement rek, automatiquement day xam ne da ngaa yomba nax. You know what I'm saying? Parce que boo fi toogee fii naan ay damay delluwaat kër Nafissatou Pro, yow loolu lépp dañ koo tegoon dil. Xale bu jigéen bi moom moo teg ay pexeem ba doxaan la, iri la fi mu la iri, xam nga ni mënul dëkk foofu. Kan mooy teg dilu ay centaine de millions di indi kër nit ki sa kër bi nga dëkk? Mën a nekk. Yow kii sûrement këru jàmbur loolu yóbbu wala appartement sax bu mu luyee.
Xam naa tamit ay mbokkam ya ma ko mayoon, xam maanaam xam fa ma ko fekk ba waxtaan ba yónnee fa ñu may ma jabar, xam naa foofa.
Papa.
D'accord.
Defal naa.
Waaw.
Loolu lépp mën nañ ko tëgg.
Mu ngi ci kaw, demal.
Ngeen document.
Loolu lépp mën nañ ko tëgg dil Sénégal.
Taw koo xam ne mbilim nag May ma sama baat taxañ taxañee sëyam bi yàkkamteew nga may ko baat ba mu dem yoonam. Xam nga ni dil bii ba fu ñuy mujj. Waaw, waxoon naa la ko. Man léegi dama seetlu yëpp a bari.
Kaay kaay kaay. Mu ne Téléphone.
Dama seetlu yëpp a bari. Ba su ma la waxee nga bañ.
Am yóbbaale.
Man léegi ba ma ko gisee muy kocc kocc ne ganu Yàlla laa xam ne deful jàmm. Man ba mu naan kocc kocc ñoo ko Yàlla yebal muy jël ruu laa xam ne lay deful jàmm ci biir kër gi. Lay caga la, sàcc la, ndax na ma ko fekkee ak jabaram ji lay ñaar la boole ñaari kaa lay football. Xam naa lii dil bi yëpp ñoo ko bokk. Génn na, dem na yoon.
Maam, yow tamit gis nga kii état bi mu nekk nga bàyyi ko mu dem. buy génn Doo ko téye.
Dafa doy waar. Njawar Jaañ bu ko lii dalu dem di yow moom laa.
Ani ko ci monsieur Lay, je ne te dis même pas caga sax, waaye yow kii yow sa sët bu ndaw bii rek, soxna mu ndaw mi rek bee passé, gis nga appréciation yi mi ko doon jox ni mu ko doon xoolee. Waaw, man fi laa waxoon, nee naa ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen boobu noonu gelam la wala soxnaam la. Loolu du problème léegi ci àdduna bi. Nit ñi léegi ci àdduna bi di tayle seen jabar yi ngir xaalis. Am na ñoo xam ne dañuy signer contrat, dañuy signer contrat ak ay nit yu am xaalis yu xemmem seen soxna, tëgg ko ak seen jabar ne da ngay dem nga liggéey xaalis bi ngeen di ko ci kër gi. Soxna si day dem di fanaani. Billahi wallahi taala, lii am na ci àdduna bi. Soxna si day dem di fanaani, beneen góor nekk ak moom, bu xëyee suba indi xaalis ci kër gi. Prostitution déguisée rek, te jëkkëram moo ko ciy dugal.
Ay nit.
Gars yi dañoo am problème boobu.
Waa léegi nag daa defa ne golo day bañ ba bay baabam di dunde. Léegi nag Njawar Jaañ la ko seqal, waaye man ndey Njawar Jaañ léegi de fu mu dugg dina génn.
Mais comment est-ce qu'il a osé faire tout ça?
Waaw, yow kii ñëw.
You've had those thoughts.
Sàcc kay amul lu mu osé wul def. Un voleur, sàcc amul lu mu osé wul def. Sàcc la, sàcc kay amul lu mu osé wul def.
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër, dawal gaaw uti King Paints. King Paints mi ngi fépp ci seen.
Mu nekk xam-xam kay jox ma li nga am, ma jox la li ma.
Situation bi.
Préfère jël sa xaalis jox ko ay inconnu que man. Damay problème bi.
Papa, da nga wax nang de.
Mais man sama projet man maa ko.
Man
Pape Modou, lu Sa papa tey.
Xam nga lan ngeen wax.
Mais Pape Modou mi, est-ce que ça va?
Non, tan tey ca naa sa nee rek. Man sama père laay waxal quoi. De toute façon yéen ñaar ñëpp a yem. Est-ce que comprendre? Man projet bi dama ko bëgg a génne. Sama projet album man maa ko moom quoi. Mayoo leen ma ko de. Lii lu ma moom la.
Ma Pape Modou.
Est-ce que comprendre lu ma? Parce que man yor naa bombe bu mën a éclater town bi ba nii.
Pape Modou, li nga wax xam naa ne bor la te man maa la ko dig, dinaa ko def, waaye waxal nank Fatima moom ci kër gi.
De Fatima day dégg lépp nag. Très bien.
Lan moo xew?
Jàmm rek, du dara. Pape Modou, dellul sa néeg dem, damay xëy dem sa néeg.
Waaw, dama wax lan laa war a yëg lu ma yëgul.
Du dara. Yow xam nga.
Waaw, sûrement Fatima yëgul ne papaam li mu doon def bay laataa yaayam di gaañu ndax loolu moom bu ko yëgee moom fii lay jaaree suur la quoi.
Sa mag bi dafa doy waar.
Dama lay wax lu dëgg laa lay wax lu leer. Gis nga paa bi nii ak kii ñoo rey sama yaay.
Yow li ngay wax nii lan la yow?
Lu leer naa ñi laa lay tegal, ñoom ñoo rey sama yaay.
Pape Modou.
Kii.
Pape Modou.
Kii moo kii ñoo doon génn. Ci appartement yi lañ daan nekk moo beneen gel di suus di voler, moo tax sama yaay dee. Ah ñii paa bi nii doon nga di sikkim bi nii moom maa daan nekk si line bi fu nekk mbayaar bu mag a ngi nii.
Fatima, yow.
Waay yow.
Yow xam nga ni kii dafa yëre di ko.
Dëgg la moom la wax.
Lu ko.
Attends, attends, papa, Pape Modou, wax ma ngir Yàlla, li muy wax nii du dëgg.
Yow Fatima, xanaa ngaa dof, li dëgg la.
Mais attends sax, Pape Modou am na part de vérité ci li muy wax. Xam nga lu tax ma wax loolu? Bi ma nekkee France boobu sama yaay mi ngi dund, chaque guddi presque daf ma doon woo di jooy, mu naan ma sa papa fanaanul fii tey, fii la dem ak lii la def ak lii la def. Ma jàpp ni affaire jigéen la, comme man dama laa bëgg papa, am fu ma la teg ba tax na bugguma kenn wax loolu la naqari. Ma jàpp ni sama yaay fiiraange moo tax muy def loolu. Te Pape Modou dëggal lii. Te am na samay copines yoo xamante ne dañ ma doon wax ni que romb nañ sa papa fii fii fii, mais bugguma ko woon gëm parce que idole nga ci man. Papa, tey jii yow yaa ma defaat lii.
Leer.
Fatima, du loolu.
Kon papa, yow yaa rey sama yaay.
Fatima.
Papa, sama yaay goitre bi mu amee ba gaañu, yow yaa ko tax.
Fatima.
Yéen ñaar sa laay wax, yéen ñaar yéen a yem, yéen ñaar yéen a yem, yéen ñaar six et neuf ngeen.
Fatima.
Yow soo gisee bi nga ñëwee si kër gi, man maa ngi soog a comprendre.
Sincèrement ñoom ariam de, yow sa papa problème vice la am. Sa papa dafa bokk ci góor ñi nga xamante ne dañoo am problème mu vice. Gis nga, góor ak jigéen ñoo yam rek. Des fois di nga am loo dund sa vie loo xamante ne da nga ko dund en secret. Léegi loolu mën na la tomb ba ngay màggee, du la mës a bàyyi. Moo tax yenn saa yi ngeen gis ci àdduna bi ay nit yoo xam ne duñ ay xale, ay mag lañ bi jaaw, mais daf lay yéem trop soo leen gisee ñuy def yenn affaire yi wala yenn place yi ñuy dem. Yenn saa yi nga gis benn paa boo xam ne comme Sénégal ak ba yi nga xamante ne dañuy dam yi ak di GPM yi. Pour yow lan moo waral ñuy GPM dem ba màgget am ay 60 ans, 70 ans di xoos? Parce que vice la, ça est devenu une vice, dañ ci accro. Te kii sa papa ji dafa am vice ci ndaw si. Mës naa ko wax jour bu mu jëlee décision ne daf koy takk, man yaa ngi def erreur bu mag, yaa ngi def erreur bu mag. Man ci mi dama gëm ni góor bu demee bay takk jabar parce que dafa gis ay jikko yu ko doy ci moom. Mais jigéen boo xamante ni yéen ñaar am ngeen ay jaar-jaar, moo nga xam ni kii genre jigéen bii la, kooku loo koy doyee soxna? Waaye yow.
Moo tax mënu ma loon supporter parce que yow nii nga mel. Mais papa, yow man lan laa la def?
Seen papa.
Papa, lu tax matoo kilifa? Papa, sa sikkim bi mun nga koo dagg parce que yow matoo kilifa, papa.
Yeah, soo gisee sikkim bi nag jàpp kilifa, kon mujj na am doom.
Dafa na de.
Kon yow la ndoo de.
Mujj na am doom, ok.
Da koo doon. Xam nga dangaa bëgg sa bàjjan nag. Bëgg lu ma neex, waaye xam nga ki muy niroo nag. Maamam ji toog lay niroo.
Yii.
Moom lay niroo.
Déedéet, moo ko dàq.
Kan? Soxna Ana rek. Yii, dàq ko yomb.
Bàjjen, dangaa bëgg sama yaay rek, loolu doo nga tax ngay wax lii.
Ah, sa yaay la niroo. Bu dee Omar duppam bu rëy boobu. Yii, kii kay Ana. Yéyee, macha Allah.
Xam nga jàng la sant.
Waa, gis
noo def foog mu nekk di doser, di jaay affaire yooyu moo ko neex.
Ah, bu ko neexee tiitaru nag. Kii maam bu mu am buur la.
Kii may sa buri déggan ko du mooy maamam. Doo koy dégg ñu naan borom gile. Sama jabar.
Comme ni ko Ndiawar Diagne waxee, waa ji mi ngi ci tous les sauces. Kon Ndiawar Diagne fii nga mujjee yow, dafa mel ni waa ji far na laa capp ci biir sauce bi de. Daa mel ni waa ji capp na la ci biir sauce bi de. Ah ba dee mu ne waa ji il est dans tous les sauces. Waaw, soxna Diagne mi tamit, elle est dans toutes les sauces, man.
Dañuy war a baaloonte ak baal naa la. Soxna Anna, Yàlla sedd na ni yow ci sama xol bi laa la def. Mati, sa yaay ci sama xol bi laa ko def.
Ndeysaan.
Anna fi ma ko def moom xam na ne lu sincère la, waaye xam nga ni yow moom dama coow ak yow.
Maa la gën a bëgg. Jaañ naa.
Gis nga.
Xam nga ni man sama biir xol tamit laa la def.
Allez, daa mel ni kër gi am nañ gan bu bees de.
Yéen ñaar xam nga ay xarit ngeen.
Daa mel ni am nañ gan bu bees.
Ngeen boo leen xuloowee damay toog di leen seetaan di leen ree.
Déglu fii.
Ma bàyyi li may def yëpp ñëw fii nii sacrifier sama avenir, di la seet, di la seet, di la seet ba nga ñibbi si papa. Au lieu que nga profité ci ñun, nga jékki saay takk kii, ma gën a am lu ma nakari, nga profité yóbbuwaat ma France pour mun a denc li nga def, maanaam pour mun a seeyal vérité bi. Heureusement Pape Modou mi ngi fi. Papa, li nga def nii, barke Alxuraan, dama la ko musa baal ci àdduna. Papa, da nga yàq sama xol, man dama dem ba mel ni man juróom ma. Papa, li du sa cër.
Fatima, Birane, lan moo xew? Oumy, lan la? Ah Fatima.
Bàjjen, du dara, du dara bàjjen. Sama papa ci lépp lu mu dugg yow yaa ko, maanaam ci lépp lépp lu muy def yaa ko ci encouragé.
Luy loolu yow?
Sama papa li mu nekkee yaa ko ci bàyyi. Sama papa nakaral na sama yaay ba mu gaañu. Déet, fu ne mu dugg fa di fa trap di ànd xale jigéen ñi. Fu ko Déglu ma, li may wax ni ñëpp a ko xam.
Li ngay wax nii.
Man yàgg nañ ma ko wax, ah, am na samay copines yoo xam ne yàgg nañ ma wax gis nañ sa papa appartement diw, appartement may ma damay wax. Gis nañ ko appartement diw, musuma ko gëm parce que kii dafa am lu ma koy xoolee. Birane, sama yaay gaañu na, nga teg ci di ma nakaral, di ma nakaral ba ma xëy dee comme sama yaay.
Papa ji musul doon kilifa, bro.
Man lan lay
Siga, bul wax loolu. Siga, Siga, li xale yi wax lépp maa ko def. Siga, man maa matul bàyyi, maa matul kilifa, maa rey sama jabar, maa rey sama jabar, maa yàq sama jabar gi.
Yow Fatima, xale la rek.
When looking at your meal, you must always make sure there's enough.
Soxna si waroo ko mës a marié, mais waroo ko mës a marié, mais dafa am ay jikko yoo xam ne bu la ko jigéen xasee ba woon, bro, bu ci mës a dugg quoi. Nit ki nag boo nekkee ci àdduna da ngay jéem a xeex sa bakkan, da ngay xeex sa vice. Saa Yàlla boole la ak jigéen boo xam ne day mujjee doon sa seytaane, mais boo moytu seytaane bi mu doon ci yow da lay mujjee yóbbu sawara. Waaw, saa yi yaay góorgóor rek jéem a xeex sa bakkan ah.
Use pre-approval to see which ones I could.
Karim, Karim, xam nga ne fii du sa place. Karim, xoolal ni nga mel, xoolal ni nga jeexee.
Yaay, man góor Yàlla laa, fi ma nekk mën naa ko muñ, fi ma nekk nii mën naa ko muñ. Man kenn moo ma jaaxal muy yow, ndax yaakaaroo ci kenn ginnaaw Yàlla ku dul man.
Man waruma doon sa problème de. Boo tëddee na nga nelaw, ndax lii yëpp man maa la ko teg. Toog alalu àddina di yóotu loo xamante ne mënul nekk, teg sama bët fu rëy loolu rek.
Waaye yaay, àddina amul solo, ndax man sama magum bopp laa, responsabilité bi nii man ak yow ñoo ko bokk.
Man nga génn fii rek laa bëgg, dara ñoruma fi mu ne nii.
Yaay, àddina nit da ngay ànd ak say maas.
Man néeg bi li ma ci jaaxal, man néeg bi man mosuma ko gis mu ne bopp neen quoi. Ah, ba ma ko gisee dama ko gis mu sol mbaxane wala kap wala laafa affaire yooyu, mais néeg bi dafa am leel bu xóot xóot ah. Liggéey bi dafa am leel bu xóot mais.
Di wax loo mën, di def loo mën, soo tëddee nelaw. Waaye fi ma nekk nii jàngal na ma lu bari ci àddina.
Dangaa juum rek.
Yaay, juumuma de, fii mooy sama place, ndax man maa fekk magum jëmm bu liggéey alalam ay ati at, ma ëpp ko kàttan fuuf, ñëw bëgg ko fokkati ci ay loxom, tàqali kooku njabootam, bëgg ko tàqali ko famem, mu gàddaay, kenn xamul ci li mu nekk. Kan fii sama place la.
Heureusement ba ko teelee xam. Maa ngi koy heureusement ba nga ko teelee xam, mais li ngay wax nii nag ko waroon def depuis début bi, da nga ko waroon xam depuis début bi rek. Soo ko xamoon mun naan du yegg si fii. Ñu déglu fii moog yaay ji, après yaay ji sûrement yaay ji am na problème bu ñu koy wax fii.
Alal du faj dee, gàcce lay faj, waaye na doon alal bu lew, ndax bu lewulee yaay tolof tolof rek lay dëkke. Man sama àdduna yàqu na.
Taxit yaay moo tax.
Gars Ku xool ci situation yi guddi yi Sénégal ak situation góor jigéen yi ñuy jàpp ay nit yoo xamante ni kenn mësu leen ko foogee. Pour yéen, lan moo tax ñu dugg ci? Dugg ñu ci parce que dañu bëgg doon góor jigéen rek, dañ ci bëgg na, dañ ci dugg na xaalis. Mi ngi nii, am na loo xamante ni jaru ko ci àdduna. Àdduna jaru fi bàyyi jaay sa ngor. Waaw, surtout maanaam da nga fiy mujjee bàyyi benn coow loo xamante ne mun naan day topp say sët sax. Yow mën nga dund ba dee ba nëx ci biir suuf si ba ñëpp fàtte la. Léegi say doom wala say sët ñoom ñooy dund conséquences yi quoi. Yeah, ñoom ñoo koy dund mais.
Lan la? Mbaa jàmm? Birane lu muy jooy?
Bédi, du dara lu grave, problème famille la rek, c'est rien.
Problème mu famille ba mënuma ko xam. Ah, xanaa man bokkuma ci famille bi. Fekk Birane di jooy, ma lay laaj nga ne ma problème mu famille. Mais Birane dina jooy. Sama yaakaar bi ngeen tas, yéen xamoon ngeen ne bi sama àq dina leen dal. Wax ak man, dig ma 15 millions yu ngeen ma war a abal, ñaanu ma, saraxuuma. Ah, ma wax ak sama ay nawle, wax ak ñoom ba teg sama kàddu, ngeen forcé ma, li ma waxoon yëpp teggeeku. Xamoon ngeen ne sama àq dina leen dal.
Sincèrement, ni bi bopp bi métti sax la may jox. Yow ñii bu fekkente ne yow seen àq dal la yow, je ne pense pas que dina doon contraire bi quoi. Ñun ñëpp xam nañ lan moo la bàyyi ci kër gi ba léegi. Yow da ngay fen rek, depuis début ba léegi yaa ngi fen. Depuis début ba léegi yaa ngi fen. Mën naa dem sama bopp, am naa sama kër, am naa lii, am naa lee, di fen rek ba nga ñëwee ba tey dara dara defoo ko fi. Ah, léegi pourquoi mënoo génn nga dem? Depuis boobu la yaa ngi menacé nit ñi. Sûrement da ngay jéem wut moyen pour jéem ko ruiner rek, bul sonal nit ñi tamit naan ay sama àq moo leen dal, àq kenn dalu leen.
Si.
Yow man ay rek.
Siga, demal nga may ma café, may ma 2 minutes ma wax ak Birane.
Ah, dégg.
Wàccal nga may ma café, 2 minutes ma wax ak Birane.
Yow Beydi, yow kuy yebaate nga nag.
I.
Yow wax ak yow dafa jot ah.
I.
Mais yow naka nga mën a ñëwee fekk sama grand frère ci situation yi? Tu oses taxaw fii nii naan ma ay may ma café? Xam nga lan laa lay bëgg a xamal. Xam nga yoon bi, soo bëggee guux café nga wàcc si suuf dem yëngalal sa bopp naan sa café.
Mais Siga, wax demal nga may ma café.
Yebaate bay bëgg a
Je suis un peu surpris ah. Ah oui, je suis un peu surpris ah. Tey moom fippu na quoi. Ma ne ko ci tey fippu na quoi, mais est-ce que tam Béydi tamit amul woon fu mu ko dugal rek tamit? Ma ne ko ci est-ce que Béydi tamit amul woon fu mu dugal ndaw si mu mel ni xarom yar? Est-ce que du liggéey bee dañ wala yooyu? Parce que tamit li mu jékkee-jékki nekk réagir nii te booy xool Béydi même bu mu dugg see nii sax nii juste di jékki-jékki rek commencé wax affaire xaalis, ndaw si réagir wul nii. Ah, c'est un peu étrange ah.
Yow fii nii fekk Birane di jooy mu naan ay defaral ma café ak ay xaw ma lan ak lan ak lan. Ki xamul Manque de respect bi nga nekkee pour lan la?
sa yoon ci suñu famille.
Lii manque de respect, li ma def mooy manque de respect.
Nu mu demee noonu?
Ah non, xam nga coole jarul muy gudd. Dama yéeg ci kaw jël sama ay bagage génn seen kër parce que yéen amu leen ci kenn respect.
Bu ma bàyyi fay.
Eh, kii du fay de. Béy di su nga da ngay dem jëli ji say bagage.
Waaw.
Xam nga lan laa bëgg, béy di baal nga may ma sama baat. Parce que man ak yow c'est fini, ndax yow baadoola nga. Yow béy di yërëmoo ma. Yow béy di mën ngaa fen. Yow béy di mën ngaa nax jigéen, mën ngaa manipuler jigéen. Yeewu naa ci yooyu noonu yëpp. Sa manipulation yi dafa jeex tey.
Birane yaa ngi koy
Parce que da nga jàpp ni man dama soxla jëkkër pour lan?
Birane yaa ngi koy
Yow béy di, yow yaay kan?
Birane yaa ngi koy
Man damaa découvrir sa vrai visage nag. Man ak yow béy di baal fii nii dafa jeex. C'est fini.
Siga, est-ce que xam nga ne yow su ma la mayee ba yow c'est fini, dootoo am jëkkër dans ta vie.
Lii nii rek laa doon wax quoi, ne waaye c'est un vrai imbécile, c'est un vrai connard. Mais waxoon naa ko, nee naa dafa tënk ndaw si, dafa jël ndaw si taj tànc ko fenn, parce que tout simplement ndaw si moo ko wan loolu. Li chaque jour lii laay wax ne nit ki soo nekkee en vie de couple ak sa moroom doomu aadama, bul désespérer à ce point là di ko wan ni que moom rek nga am. Wala chaque fois nga koy wan ni soo ma bàyyee mënu ma am keneen ku la gën, nii ngay mujjee dañ lay abuser. Depuis tout le début li waa ji doon def lépp lii moo tax. Depuis tout le début, parce que ndaw si moo ko wanoon lii quoi, ndaw si moo ko wanoon ni mënuma laa ñàkk, su ma la ñàkkee damay torox. Ay, mais ni mu jékkee-jékkee nii rek fipp nii, lii c'est un peu étrange si man.
Eh.
Da ngay stop.
Ma deseeg Yàlla.
Merci beaucoup.
Baby.
Merci beaucoup.
Su ma amatul jëkkër ma deseeg Yàlla.
Léegi li mu programme woon yëpp yàqu na.
Léegi nañ en toog ñu si rande Béydi du génn kër gi. Xoola am na nu muy demee, moom mooy mujjee sëy sëy bi. Am na nu muy demee, mooy mujjee sëy sëy bi.
Chéri daal, yow nii lañ lay bàyyi. Soo demee marché da ngay duggal dugg sa waañ bi mi ngi fees dell ba pare. Man mere naa la de.
Ci lan?
Yow sooy def say courses doo ma xalaat sax ni xaaral ma jëndal sama bébé benn cadeau pour lui faire plaisir, mais dara ah.
Kii moom lu ma
Amanda, man daal yow jaaxal nga ma. Yow daal tu aimes trop les détails. Yow cadeau yi ma lay offrir ci kër gi dafa doyul.
Yow Amath Ndaw, yow man dama nekk ma fi sax di répéter chaque fois li ma waxoon quoi. Mais yow bro, yow da nga yambar quoi. Yow affaire yii nii ngay dund nii, lii kenn dund ko, lii kenn dund ko sëñ bi. Adduna bi nit ñi tal nañ leneen loolu ay amour d'enfance ak bay na magum jëmm dem ba bijaaw. Yow nga ñëw naan da ngay nobante xale bu jigéen bu sëy ba tas sëyam ñëw toog. Jigéen boo xamante ne nekk na ak beneen góor 25 ans de mariage ba am fa ay doom, nga ñëw naan da ngay dund affaire mbëggeelu xale. Yow bro, yow lu ma la bëgg war dama koy xeeb quoi. Yow kii bëggantewul ak yow de, ña fayda trop.
Wala ah.
Ok.
Bon, franchement.
Yow bu yàggee na nga koy énervé sax, da nga koy énervé. Da nga foog ni lii nag soo koy def da lay gën a bëgg, da nga koy énervé. Parce que fi ci njëkk rek xam na ni doo góor bu am fulla, parce que boo doon góor bu am fulla wala góor bu am mission doo ko mës a takkaat. Mais tam ci benn côté comprendre naa, parce que aussi ndaw si daf la liggéey quoi, daf la liggéey.
Imagine yourself in a new Toyota.
Jikko yi moom booy góor bu ko yore moom góor bu yambar nga quoi. Sincèrement, góor bu yore lii, jigéen ne la fi ñuq ñuq bu naqadi dem sëyi sëyam ba am fa ay doom, mu dem ba amatul fu mu jëm, ñëw jël la def la pneu de secours, nga naan da nga koy jéem a sauver. Après nga ñëw yow, normalement li ngay def nii moom moo ko waroon def sax, moo waroon saa su nekk di la wan preuve ni que dafa bëgg toog sëy, mais yow yaa mujjee sëy sëy bi. Ah waay sa waay, man nga trop waay ci góor waay.
Not required.
Waañ baa ngi fees dell. Xoolal, man dama doon kaf tong, jarul ngay mer, waxuma ko woon dara. Mais dis-moi mon amour, gisoon ne dañu war a déménager, parce que franchement je me sens étroit dans cet endroit. Dafa fii dafa xaw xat quoi, ñu wut fu gën a yaatu.
Waaye Amath Ndaw, yow lan moo tax ñu déménager? Ñun soxlawuñu déménager. Yow gis nga kër gi ni man ni ma fi nekkee à l'aise, aw ma fi benn problème. Ah, y a tout. En plus man kër gi daf ma neex. Fii moom mënuma fi jóge moom franchement. En plus mënuma génn koñ bi di sori sama doom. Fii moom franchement man moom j'aime bien.
Noonu nga ko gisee.
Waaw, noonu daal laa ko gisee te je suis à l'aise nag sax.
Mais comme noonu nga ko gisee, c'est bien.
Ah, pour man daa amul problème moom franchement wala.
Man dama lay may temps.
Eh, may ko Béy di yee.
ba kii wax. Kii wax li ànd ak yow bis bu dalee siga jàkkaarloo man, siga soog a wax ak man.
Da Yow da nga neex.
nga wax li nga wax.
Yow mayel kii.
Xoolal, jarul temps de béy di. Biraan mi ngi fi.
Kii di jooy nan la ñu tale?
Mayel kii baat.
Kii di jooy nan la ñu tale?
Yow doo may kenn baat. Mu naan kii di jooy nan la ñu tale. Yow doo may kenn baat fee di yow doo fase kenn. Léegi nan leen toog ñu xaar, xoola moom mooy mujjee sëy sëy bi ci biir kër gi doon góor yaay may ma ñeex.
Kii taluñu.
Waaye yow kii gor la.
Doo génn rek yow.
Béy di may ma sama baat. Yow xanaa waxoo léegi da ngay jël say bagage dem sa kër. Béy di may ma sama baat dafa doy.
Lan la?
Moo tay wax ba sax.
Waaw
Lan la?
Police.
Béy di baat ak tontu la.
La police agent.
Police. Xanaa coow li moo leen.
Bay di bal. Bay di bal, yow da nga def ne mun nga def li ngay def si dëkk bi, dem Italie toj foofu def lu la neex, ñëw toog fii laqatu comme si.
Kan?
Dara.
Man.
Yow la Bay di bal wala du yow?
Si man la Bay di bal.
Wàccal ñëw fii.
Wàcc pour la?
Bay di bal, wàccal wala ñu fekk la toroxal la yóbbu la, ban moo la si gënal? Wàccal.
Man ngeen toroxal ma.
Mën ngaa wàcc wala mënoo wàcc?
Je demande juste une question. Man lan laa def lu ngeen may toroxale?
Te et puis dafa am fit.
Bay di bal, yow mun nga nekk Italie nit ku weex nga truand, moodu moodu nga truand, lu la neex def foofu, ñëw fii tu fais pareil, toog fii am jot di def ay réunion de famille.
Kan man?
Chef.
Oui.
Excusez-moi. Mun nga jaaraat si li nga wax, kii la la def?
Kii salan la?
Sama ex.
Ok, sa ex bi truand la, escroc la, malfaiteur la.
Kii
Su amee benn conseil bu ma la mënti jox mooy.
Moom la.
Avocat boo leen xam lu mu mag mag xeeb leen ko parce que kii génnagul.
Kan moo koy jëlal avocat?
Mais man ma am ay avocat, man dama soxla yéen seen avocat.
C'est bien, tu en auras besoin. Am nga avocat?
Mais j'en ai.
Nan dem.
Oui ma. Da ngeen di dox, attention, non non, bu leen ma def nii waay waay waay.
Demal.
Ah, yow tamit am benn problème.
Waaw, mais man bëgg naa xam tamit lan moo waral loolu. Ah, tamit dëgg la, nigga bi te moom liggéey bu set lay def. Ah, man pour man depuis le début noonu dafay ñëw nii rek pour teg xel, maanaam teg xelam bi ci biir kër yi nii rek la koy defee de, ñëw leb fii xaalis, leb fee xaalis, parce que diggante bi leb na fi xaritam bi Thierno xaalis, ñu jóge ci Thierno mu ñëw ruiné di jéem a ruiné Birane. Pour man affaire truand bi foofu rek lay am, mais ndekete nigga bi li mu doon wax yëpp ci ay affaire conteneur, ay xaw ma lan ma ne koccee, ndekete waa ji mi ngi tukkil adduna bi laa la wax. La ilaha illallah. Waa léegi sûrement jóge nañ ci moom, Khadija Ami moo ci des moom.
Am na koy sonné de, xanaa fam ko doon xaar.
Xaaruma kenn man franchement. Sénégal tamit duñu bàyyi ñu noppalu ko seen kër yi.
Khadija wala jëkkëram bi ñoom ñaar ñëpp a yem.
Ça va, soxna si? Ana Manda.
Li laa ko xamee woon.
Nous sommes de la police.
Police yi la ah.
Ah bon, lan ngeen wut sama kër ak seen lu xew?
Bonjour, monsieur Amanda, comment vous allez?
Ça va, je vais bien.
J'espère que vous allez bien.
Alhamdulilah.
Vous êtes en état d'arrestation pour un détournement de fonds et escroquerie.
Mais attends, man yéen, qu'est-ce que ça va yéen?
Amath, boo amee looy wax nga bàyyi ba ñu yegg commissariat.
Waaw, d'accord, wuy ma, wuy ma, xoolal, man du ma wax de toute façon sans la présence de mon avocat.
Amath, Suivre-moi.
voilà. Khadija, yow jarul ngay tiit.
Amath.
Non, man dama leen di topp, loolu du problème, man defuma dara. Voilà. Xoolal Khadija, jarul ngay jàpp, bu leen ma laal, ah, ne me touchez pas. Voilà, ne me touchez pas. Yow Khadija, yow maa ngi dem, maa ngi ñëw, maa ngi dem, maa ngi ñëw, jarul ngay tiit, jarul ngay tiit, toogal xaar ma rek. Voilà, nañ dem.
Léegi yow yaa ci topp, yow sa bopp yaa ci topp.
Waaw.
Non, loolu amul benn problème, yow dañuy déggoo, loolu méttiwul.
Waaye def leen ndànk.
Xaaral, xaaral ma woo la grand.
Def leen ndànk.
Mais grand, lan moo xew?
Lan moo xew?
Grand bi lan la, grand, lan la?
Eh, puusal fii.
Non grand, kii sama mag la, kii sama mag la, nga naan puusal fii grand.
C'est la police.
Maandu ci. Loo nettali Yow loo nettali rek nga bëgg.
Ci la lay maandu.
Dama sa yoon. Dama sa yoon, dama sa yoon.
Yéen ngeen gis ni ngeen def ni kii di état bi mu nekk nii, yéen a ngi koy gis, est-ce que ah kontaan nga Pa Modou? Kontaan nga ci toroxal bi nga toroxal sa kilifa? Kontaan nga sa papa di génne ay rongañam seen kanam? Lii ndam la.
Waaw, mais booy xool analyse boobu noonu lépp tamit dafa mel ni xaalis moo ko waral de, parce que tey Pa Modou tamit moom tamit ci koy baadoo la dëgg la yor de. Yow comment se fait sa propre papa mi la jur, yow sa papa même bu doon màndi sax, l'islam dafa dugal daf la digal ne sa papa la, da nga ko war a suturaal, lépp lu la war ci moom da nga ko war a waroo ko abandonné. Yow nga ñëw bay naan da ngay chantage sa papa, bay xaawi suturaam, di génn secret boo xam ne ba mu koy def mun naa ni kenn yëgu ko, sa propre papa, ndax lan? Ndax xaalis, ndax bëgg ngaa génne sa album. Ay, mais dafa mel ni série bi ngi waaj a jeex na, man loolu laa sentir quoi.
Pa Modou, seen baay bu bonee sax seen baay la. Sa baay bu doon màndi si mbedd mi sax sa baay la.
Léegi moom laa doon wax léegi, l'islam loolu la digal quoi, sa papa moom ak sa yaay ñoo yam, ak lu mu mënti doon, sa yaay bu bonoon ba bon tamit sa yaay lay doon rek. You know, dëgg la, des fois sa yaay yor jikko yoo xam ne neexu la, sa papa yor jikko yoo xam neexu la, mais da nga koy muñ rek, da nga koy muñ, am na Yàllaa la ko nattoo. Mi ngi noonu. Mais ni bi man jaaxal na ma, génn nii tam xawi sutura papa nii, toog naan sa papa da doon trap, ndax lan? Ndax bëgg nga génne sa album, jox la xaalis boo ko génne. Ay yow tamit boo
Respecté ko. Birame day daw suba ngoon guddeeg bëccëg di liggéey ñu ñuy lekk rek. Tey erreur bi mënuñu ko baal.
Maa ngi jégalu. Ay toog quoi.
Papa, baal ma ak, dama meroon rek loo tax dama lay wax.
Noppil.
Birame dina man bàyyi doo faram. Waaw, te tamit man la ma gëm itam, nit mën na changer quoi. Yeah, nit mën na def lu bon lu ne ci àdduna.
To be honest, sometimes I actually have no idea what's going on.
Loolu laa gëm, nit mën na changer quoi, nit day soppiku. Yeah, man loolu laa gëm, nit mën na def lu bon lu ne ci àdduna, mais mën na changer. Tey ji soxnaam si, dëgg la, ñoom ñaar ñoo doon àndandoo di def lu bon, mais soxnaam si mën na changer léegi, bëgg ko te Yàlla tax. Kenn xamul. Ah, peut-être situation bi nii mu demee nii ak Birane, perte na lépp, yoratul dërëm, parce que gis ngeen ni Amath Ndaw banquier bi ruiné na xaalisam, te kooku ma gis noonu pareegul ba fay ko xaalisam léegi. Waaw, léegi nañ leen xool, peut-être xëy na ndaw si dina ko si ël te Yàlla tax. Ah non.
I don't know, mais moom dafa mel dafa dof de guddi yi moom Ndiawar Diagne. Ndiawar Diagne mu ngi daw ci mbedd.
Salaamaaleykum. Sëriñ bi naa def fii. Ah, Nafissatou Loum laa soxla.
Nafissatou Loum.
Waaw, fëggal nga ubbil ma.
Non, fii ku tudd Nafissatou Loum amul.
Sama jabar la, maa ko takk. Sama jabar la woon, maa ko ñaan si fii lañ ko ñaan see.
Waaw, mais fii ku tudd Nafissatou Loum amu fi. Ay appartement meublé ñoo fi nekk.
Ah.
Waaw.
Nii la.
Ay appartement da ngay loué, bu sa durée jeexee nga dem. Bu la neexee nga jël 3 fan, bu la neexee nga jël 2 fan.
Ah. Waaw, kër gii la, kër gii la.
Waaw.
Sëriñ, da ngaa juum de.
Loolu lépp dañ koo tëgg. Loolu mën na nekk Sénégal, ndaw si mën na sax fay xaalis luy ay faux imam ak ay faux pa, ay faux kilifa ñu ñëw toog takk sëy bi. Fii àdduna la boy, tout est possible. Xaalis la, xaalis mën na lépp.
Fi loué woon pare rek dem seen yoon.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Waaw, man jaawale wu. Chet.
Instant yi 13 500 lay doxee ci àddunaam, 13 500 lay doxee. Ku jógee ci ay centaine de millions ba 13 500. Ilaha illa. Toroxtaange gi aw.
Ah, man Ndiawar Diagne li ma dal mu doon.
Toroxtaange daa gaaw.
Ah.
Yo man, mi ngi noonu, toroxtaange dafa gaaw man, toroxtaange dafa gaaw ci doomu aadama. Nit ki ni nga mën a amee tey noonu nga mën a ñàkkee suba ci lu gaaw a gaaw, ci lu gaaw a gaaw. Moo tax nit ki gis nga ba bi ngay am noonu nga war a ci nga war a xool sa diggante ak nit ñi. You know what I'm saying? Parce que tële mën na ñëw à tout moment. Xam ngeen Ndiawar Diagne mi doon toog di rêve ay contrat milliard pour moom milliardaire lay doon. Mu xëy un bon jour 13 500 lay def ci compte am. Saa waay, yow war nga xam ni kii sama waa ji, kii ku ko yeewoon ay fajar ne ko lii dina xew du ko gëm. Lii mooy àdduna, lii ak dee mun naa ni kiif kiif dee tamit nii la mel. Mun nga yeew di dox si soxla am wér gi yaram, dara dalu la, tëddoo ci lalu hôpital, feebaroo, mais su heure bi jotee ñu war la jël si, ñum la mënti fekkee liñ la yóbboo. Mi ngi nii, diggante am ak ñàkk lu gaaw la, diggante dund ak dee lu gaaw la. Moo tax doomu aadama da nga war a bàyyi loolu xel men. Mais kii Ndiawar Diagne mësul am sago ci xaalis, mais tey jii xool leen li muy dund, loolu la As Diagne dund. Mais tey As Diagne nekkul situation bu mu nekk, parce que As Diagne dafa yàgg dal, dafa yàgg gëm Yàlla, doo nit ku bëgg ci alalam. As Diagne ñàkk na fi ay millions ci doomam bu mu jur, mooy jour bu you know what I'm saying, jour bu ñànku génnee ñu turiyande ko xaalis boobu, ay millions yu bari la. Dëgg la, mer na, mais après jàppalu ko dara. Loolu mooy doomu aadama. Ndiawar Diagne ba tey ni may wax ak yow nii, fi mu jaar ak Seydou da ko metti, da ko metti. Adduna du situation yëpp ngay taxaw ne da nga koy xeex quoi. Des fois day am loo xam ne mu xëy sa dund da ngay bàyyi mu jàll. Waaw, mais c'est une série vraiment intéressante nag. Lépp nag dañ cee jublu pour yeete rek ñoom, loolu laa gëm quoi. Ndiawar Diagne ku mën rôle am la nag, macha Allah, ku mën rôle am la, mooy acteur principal bi ci film bi man. Yeah, loolu laa gëm quoi, mooy acteur principal bi ci film bi. Te depuis série bi commencé ba léegi, il est ku mën rôle am la. Waaw, mais sûrement daal xam naa ni série bi ba fu ñuy mujjee, li ci des pour mu jeex bëriwul, parce que en général Evenprod sooy xool ñoom seen ay épisode du dépasser plus de ay 60 yooyu, parce que man depuis très longtemps maa ngi leen di seetaan. Lu ci bari seen épisode ay njabar ak yooyu yëpp ay série yu neex la, mais ay épisode 60 la yem, 66, 70 foofu la yem quoi. Te instant yi ñu ngi ci 57, sûrement série bi jege na pour jeex. Waaw, te su ma juumul temps est passé rek maa leen gisoon tamit ñuy publicité série xaw ma Takk Ma, comme série Fassé ni mu amee woon, ñu ngi waaj génn benn série bu tudd Takk Ma. Waaw, you know sama gars yi, série vraiment intéressante, épisode bu neex la woon nag, épisode bu neex la woon. Lii nag lépp jàngat la quoi. Des fois da ngay gégg Sénégalais yi di critiquer gars yi ci li ñuy def, naan ay séries yi day yàq nit ñi. Chaque jour moo xoo mais gars yi li ñuy joué moo ne ci penc mi. Waaw, xëy na ku mu nekk mën nga génn critiquer, mais li ñuy wane nii di ko jàngale, loolu moo xew ci àdduna bi, loolu moo xew Sénégal. Moo tax série yi boo ci seetaan, bul ci seetaan rek partie entertainment bi, partie bi lay tax reetaan, mais da nga ciy jéem a tirer des leçons, c'est ça qui est important. Waaw, mais non sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee, di leen wax yéen ñiy door a ñëw ne leen lii laay def. Choumi TV lu ci bëri damay ñëw waxtaan ak série Evenprod, mais aussi des fois bu ma gisee actualité bu ma war a waxtaan naa jël vidéo.
Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressé na la, dugal ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngay sama information. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici, je sais pas, tey la jeudi, sûrement fii ba samedi. Ah, samedi peut-être xëy na série timis wala yooyu, I don't know, mais lu ci mën di am rek dinaa ci communiquer ak yéen incha Allah. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, di leen rappeler tam bouton j'aime bi, ne leen bu leen ko fàtte bës bouton j'aime boobu noonu, mooy dooleel chaîne bi, mooy pouce vidéo yi. You know what I'm saying? Incha Allah, comme que weeru koor gi jeex na, man maa leen ko promettre ne leen dama live bi day commencé. Il faut que ma organiser pour xam jour yi exactement, mais 17h45 yi ma ko doon def moom laa ko bëgg indiwaat. Waaw, mais xam naa ne du mën a doon chaque fois bu série génne quoi. Soit semaine bii nii du ma def live, damay ñëw dugal vidéo, beneen semaine bi laa koy mën a def. Mais il faut que ma organiser ko ak sama emploi du temps quoi. Léegi da may may temps rek, d'ici quelques semaines, d'ici une semaine wala 2 semaines, ma programmer ko incha Allah, ma ñëw commencé def live bi. Lépp lu ci am dinaa ci communiquer ak yéen. Choumi TV bi leen jox rendez-vous tamit sama gars yi, ngeen teewee live bi, da ci am solo. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee yéen ñëpp, di leen bëggee lu am doole, di leen wax ni kontaan naa si yéen. Waaw, di leen wax ni daal mi ngi noonu, yàlla na jàmm yàgg, yàlla ñëpp am jàmm. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous incha Allah d'ici bientôt, d'ici quelques jours. Di leen wax ni kontaan naa si yéen. Waaw, di leen wax ni encore une fois bu leen fàtte bës bouton j'aime bi, bouton j'aime boobu noonu am na solo.